Ci aljuma bu nekk dañuy ànd ak moom ci TIC ak Nouveau Média. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di nuyu ñi ma bokkal plateau yi, nuyu téléspectateurs yi ak internautes
yi. Mu mel ne Facebook ci soppi tur la jëm, n'est-ce pas?
Voilà, ci soppi tur la jëm.
Ci marque, xaw ma fan la jëm ak ñun.
Fan la jëm ak ñun? Ci soppi tur la jëm, ndax xibaar boobu ay site d'information yi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllu xarala yi gën nañ ko fësal ne Facebook, annonce bi d'ailleurs ñu ngi koy xaar ak marque le 28 octobre bi ñu jëm. Mu na nekk beneen changement boo xamante ni ci beneen monde.
Yëkkatil micro bi.
Mu nar a nekk beneen changement boo xamante ni danañu yóbbu ci mbirum digital ak xarala yu yees yi ci beneen monde. Am na ci leneen coppite, ci yeneen changement yoo xamante ni aussi ñu ngi ko ciy xaar, ndaxte Facebook léegi dafa mujj fas yéene dugg ci li ñu duppee métaverse.
Lan mooy métaverse? Tontu li dañuy dem seetaani élément bi ci Modou Ndiaye def.
Acca ñu dem. Ñi ngi xaar ay changement yu mag a mag ci réseau social bi nga xamante ni lu ëpp 2 milliards yi doomu aadama ñoo koy jëfandikoo ci àddina wërngal këpp. Li ci njëkk mooy turam. Facebook fas yéene naa coppitu ab turam. Ñenn ñi dañ ko jàppe woon ay rumeur, waaye liñ ci gën a fës ci yenn site d'information yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci jumtukaay yu xarala yi, biral nañ ni réseau social bi nga xam ne ki ko jiite di Mark Zuckerberg, fii ak le 28 octobre bi ñu jëm dina biral ay xibaar ne turu Facebook bi daf ko daal di changé. Ñi ngi xaar ay tur yu yees, waaye gannaaw loolu beneen changement dina am ci réseau social boobu di Facebook bi nga xamante ni moo ëmb Instagram ak WhatsApp, mooy mbirum simulation ak li nga xamante ni mooy mbirum intelligence artificielle, lii ñu duppee métaverse. Métaverse nag, comme ni ngeen koy gisee ci image yi, ay casque la yoo xamante ni daf lay yóbbu ci beneen réalité virtuelle boo xamante ni tamit dina permettre nit ki bu takkee casque yooyu dina mën a def ay jënd ak jaay, waaye tamit dina permettre aussi mu jokkalanteeg yeneen i nit yoo xamante ni ñi ngi ci ay kilomètres yu sore sore. Mu ne na nag ay changement majeur yoo xam ni seetlu nañ ko, Facebook fas yéene koo indi ngir gën a mën a xoolaat xar kanamam, mais surtout gën a fësal taxawaayam ngir jiite plateforme yi nga xamante ni jàpp nañ ni àddina wërngal këpp moom moo ëpp ci ay doomu aadama yu koy jëfandikoo. Facebook nag fas yéene créer beneen monde bu bees boo xamante ni déjà sax lancé nañ ay recrutement yoo xamante ni ca Europe jàpp nañ lu ëpp 10 000 personnes ñi ngi leen di xaar, fas yéene na recruter ñu yëngatu ci mbirum intelligence artificielle ak li ñu duppee métaverse. Facebook fas yéene indi li ñu duppee environnement virtuel, nit ñi mën a liggéey, jokkalante te du ñu bari lool lu ñuy déplacé wu. Maanaam daal ay changement yu mag a mag ñu ngi koy xaar ci réseau social bii di Facebook ci fii ak njeexitalu at mi.
Aywa, Modou Ndiaye, Mark Zuckerberg dafa tey àddina la.
Jeng, bul yàqu turu jàmbur. Bul yàqu turu jàmbur.
Mais noonu lañ Tooñee ñun noonu lañ koy tooñee.
Lan laa wax? Ko prononcé.
Dañ naan Mark Zuckerberg.
Waaw, xam nga ñoom tubaab yi bu leen neexee ñu ne ñu Ndiaye wala Ndieng. Mais kenn du wax parce que ñun nag bu ñu mënul prononcer, nañ ko wax ni ñu ko xamee. Ñëpp dinañ xam ne on parle de Mark.
Zuckerberg tamit.
Ba Facebook àndandoo ak WhatsApp ak Instagram kii ci lañ xam ne Mark moo poñe, moo ñu poñe.
Mooy l'homme le plus puissant.
Waaw, mooy l'homme, il est puissant. Donc ñu wax ci
Ce changement moom yu muy wax sax moom dafa jàmp di nga ni balaa at mi di jeex.
Waaw.
Balaa at mi di jeex, waaw, balaa at mi di jeex. Mais nag mbirum métaverse moom dafa nar a mën na jéggi, mën nañ ko xaar ci atum, surtout mu gën a progressif ci atum 2022, ndaxte métaverse mooy contraction méta ak univers. Mooy li nga xamante ni exemple bu gën a gàtt mooy fii ngay toog mën a passé ndoog benn soirée dansante ak say xarit yu nekk ba États-Unis grâce ak machine boobu ñu wane léegi ci élément bi nga xam moom ngay takk noonu, dina permettre dugal la ci beneen monde boo xamante ne moom la ñuy wax léegi ci monde intelligence artificielle.
Li ngay wax nii, est-ce que ñun ci lañ bokk?
Ñëpp ci lañ bokk ci Facebook.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane, pour la question.
Technologie bi moom.
Est-ce que ñun accès guñ nañ fi?
Lu ñuy takk la noonu, comme ni nga gisee, mi ngi mel ne ay verre noonu.
Waaw.
Takk noonu muy lay dugal ci beneen imagination boo xamante ni.
Lii moom lañ koy jaay wala
ci yenn jeu vidéo yi commencé na. Léegi boo demee ci yenn place yi nga xamante ne surtout ndaw ñi min nañ ko lool, ci nga xam dañuy def ay mbirum jeu vidéo, boo takkee yenn mag, mën nañ ko wax casque yeeg ak yi nga xamante ni comme ay verre noonu. Boo ko takkee dina yóbbu sa xel ci loo xamante ni mën na noo passé ndok li ñu duppee ci beneen monde boo xamante ni nit ki sori na.
Yi daa yàgg nañ ko di gis ci ay film science fiction yu ñu doon seetaan.
Ay monde futuriste ak yooyu, mais quand même on se demande est-ce que c'est possible de vivre comme ça dans la vraie vie, waaw.
Est-ce que c'est Waaw, Chérif.
Oui, bon, xëy na peut-être aussi accès bi, parce que li naan intelligence artificielle, c'est devenu quand même concept boo xamante ni sur le plan mondial nit ñi ñu ngi koy def, te réew mu nekk aussi tu tends vers ça. Est-ce que lii par exemple bu ñu ko yaatalee réew yi nga xamante ne amuñ doole mën nañ cee jot, Ndiaye?
Voilà, loolu nag ñoom nag xam ne bu ñuy njëkkee def test yeeg yooyu.
Seen bopp.
Réew yi am doole yi ba pare, ndaxte xam nga Facebook buy gis nga léegi ñuy annoncé ne que ni lu ëpp 10 000, dina ëpp 10 000 recrutement yoo xam ne actuellement lancé nañ ko ci les pays européens. Donc ñoom dañuy ciblé ñi nga xamante ni am nañ doole ak ñi nga xamante ni seen xam-xam gën na yëngatu wala sori lool ci mbirum intelligence artificielle. Ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi ciy yëngatu ci loolu la ñuy ñooñu la ñuy recruter. Gis nga recrutement yi dañ ko lancé en Europe, ñu annoncé déjà plus de 10 000 personnes yoo xam ne fas nañ leen recruter en Europe. États-Unis ñoom déjà commencé na au niveau de Californie. Ndaw ñi nga xamante ni aussi ñi ngi yëngatu ci domaine boobu, c'est juste pour gën a mën a changer, ndaxte moom dafa ni daf ñu nar a yóbbu ci beneen monde parallèle. Loolu la ñu wax, nee na beneen monde parallèle boo xamante ni surtout redorer son blason, ndaxte image am ci at bii nii nekkul image bu rafet, surtout Facebook ak lanceur d'alerte yi nga xam ne barki démb ñu ngi leen di dégg à chaque fois ci mbirum ni ñuy jëfandikoo réseau social bi ak ndaw ñi, mais surtout xale yi nga xam ne mineur la ñu ci ëpp dañu leen la réseau social bi da leen di yàq. Ndaxte bu ci mel ni du rek Facebook rek, lu ci mel ne Instagram, lu ci mel ne Facebook ci boppam, ñoom dañu gis ni bu ñuy critiquer Facebook dañ naan leen dañuy gën a yàq ndaw ñi. Donc lii nga xamante ne indi na, fas yéene na ko indi comme changement, dafa gën a ba redorer blason marque mi nga xamante ni aussi mën nañu wax ni géant du web.
Waaw, léegi sunu Facebook bi nii Chérif yi envoyé message ngay accepté ak yooyu, boobu nan lay lu muy nan lay mujjee?
Loolu moo nar a nekk changement, moo tax ñuy xaar communication bi nga xam ne le 28 octobre, ndaxte nañ ñëpp dañ ne est-ce que dina mën a nekk rek benn réseau bu nga xamante ni dina permettre ñu am ay xarit comme ni mu demee nii, partager yenn affaires yi, ñenn ñi di ci def ay marketing digital, yeneen ak yeneen a ngi ci. Mu ne ñi ngi xaar ci communication, ndaxte moom ñëpp xam nañ ni du bari ne ci communication, ndax genre situation yu ni mel day def annonce bu mag. En plus dajale li nga xamante ni ay pôle communicant am lañu ngir ñu joxe annonce yi nga xamante ni mooy changement.
Et puis ñu wax ci Donald Trump, xam nga dàqe woon nañ ko ci ñoom Twitter de, xam nga mooy coowam la ak Joe Biden ci élection présidentielle, la présidentielle aux États-Unis. Donald Trump moom créé na réseau boppam.
Waaw, mais moom dafa créé benn réseau bu bees. Démb la ñuy def annonce bi, préciser waxoon na ko bu yàgg mi ngi ko doon annoncé, ndaxte moom ñu xamoon nañ ni ku très ku actif la woon ci réseau social bi di Twitter. Surtout ci période élection yi ak bi mu nekkee njiitu réewu États-Unis. Ñëpp xamoon nañ ko, ñi mujj gi dañ ko fa dàqoon. Ndax ci ñu jàppoon na ay fake news la doon joxe, te yooyu léegi fi mu ne Waaw, nekkoon ci nguur gi doon critiquer bu baax a baax.
Mooy bi mu ŋànkee ci nguur gi rek.
Ñëpp dañoo jàppoon ni Donald Trump kat parfois dafay mën nañu wax ni du yemook àqu wala mën a loi yi, droit yi nga xamante ne respecté réseau, yenn réseaux sociaux yi dañ ko ñu respecté ko, muy war a joxe information yu wér te wóor, rawatina bu nekkee njiit ñu lay suivre di bari. Donc yenn fi surtout ci mbirum Covid beeg yooyu, yenn fake news yi da ko doon joxe lu baree bare, ñu dànkaafu ko, dànkaafu ko ba sonn, muy insister, mujj gi ñu bannir ko, maanaam génne ko ci yenn ci réseaux sociaux yi. Mais léegi nag démb la def ab annonce préciser que ni moom léegi ci boppam kenn dootul toppati ci benn réseaux sociaux, moom ci boppam dafay créer ay réseaux sociaux boppam, muy Truth bi nga xam ne Truth Social bi nga xam ne créé na ko moom, ne fas yéene ci def doole, mbirum koppar mi ngi ci, ak surtout insister ñi nga xamante dañ koy suivre wala ñi nga xam ne bëgg nañ ko di ko topp, bokk ak bokk ñoom idéologie, ñu fas yéene ko fokk topp ci réseau social boobu.
Donald moom ba dina bari ñu ko topp.
Foofu laa doon.
Bi mu nekkee Twitter,
Il était Le président des Mais Donald quand même il est drôle.
c'est parce qu'il était le président, des États-Unis.
Il mais nekk na koo xamante ni tamit, bon voilà, c'est un homme, on peut dire à part, parce que ci idéologie ni muy doxee, mais bari na ci aussi ñu koy suivre, bari na ci américains yi ñu koy suivre.
Il est drôle,
Déjà slogan wu réseau social am bi noonu la, "Follow the Truth", maanaam suivre leen réseau social bi Truth, bu gën ko mën a biral, mais suivre leen ma moom, ndaxte moom lépp lu muy def toujours daf ciy def idéologie américain la.
Problème mooy su fekkee ñi partager idéologie am ñoom ñoo koy suivre, waru du mën a am genre succès comme ay Facebook.
Waaw, est-ce que ñu ci bari loolu la ñuy wax nag, nee nañ est-ce que dina am succès comme yeneen ci réseaux sociaux yi ni ñu mel, comme ay TikTok nu mu mel, comme ay Facebook nu mu mel, comme ay Twitter nu mu mel. Mais bon, l'avenir nous dira, parce que doo xam, ndaxte yenn ci réseaux sociaux yi léegi da nga yaakaar ne bu ñu ko créé rek fa lay yem, lii moo nekk idée bi yooyu, mais Nit ñi mën nañ ko changer, dem ba ci changer bi yeneen tournure, ba moom ci boppam, ki nga xam ne mooy créateur bi, dina inspiré créateur bi mu créer, mu dolli ci yeneen yoo nga xamante ni dina soxal ñi koy suivre wala ñi nga xamante ni ñoo créer réseau social.
Très bien, merci beaucoup Mamadou.
Merci.
Ñu lay
Moom sax yoon pareegul ci moom parce que attaque Capitole bi, enquête bi ma ngay génne ay mbóot yoo xam ne
ay mbóot yoo xam ne c'est à suivre.
Voilà, moom mën na ci taq.
Mën na cee taq à tout moment. Merci beaucoup Mamadou Ndiaye.
Merci beaucoup.
Ñu dem ci yéenekaay yi, ànd ci ak Chérif.